Fara Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna Awa.
Alors, ngay njiitu Conseil national jeunesse, maanaam ndaw yi nga xam te ne ñoo nekk ca Saint-Louis. Ñu gis ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci conseil des ministres bi jot naa wax nag ci ñu saytuwaat bu baax a baax bépp programme boo xam teg nañ ko fi rek ngir xëyum ndaw ñi, moo xam ANPEJ, DER, 3FPT ak yeneen yu ni mel. Ana nan nga jàngatee dogal googule?
Waaw, duñu def lu dul di rafetlu ndogal bi nga xamante ni chef de l'État bi moo jël na ko pour ñu mun a càmbar donc li nga xamante ni moo jëm si politique yu ñu nas ci emploi, employabilité des jeunes, pour ñu xool na leen mën a amee politique bu yees donc ci wàllu boobu noonu. Donc tey le chef de l'État bu ko defee annoncé le conseil des ministres, ñun en tant que acteur, en tant que représentant des jeunes, moom ñu def maanaam lu dul magnifier loolu noonu, donc lu dul wax tamit état que ñun ñu ngi ci ginnaawam, donc pour mu ko accompagner, pour nga xam ne loolu nga xamante ne njiitu réew bi bëgg na ko ak son premier ministre pour mun a ànd.
Alors, ci li nga xam te ne moo jëmi tamit ci li mu laaj, nee na daal faw ñu élaborer ab benn stratégie nationale boo xam dina tax rek ba ndaw yi ñu gën leen a mën a dugal ci lépp li nga xamante ne wàllum xëy la, waaye tamit ñu mën cee gis seen bopp.
Parce que loolu lu war la, parce que bu ñu xoolee Sénégal nekk na réew mi nga xamante ni lépp ñu fi yeewoo donc ay ndaw lañu. Boo jëlee rapport ANSD bi nga xamante ni moom la am ci cinquième recensement population bi, lu mu wax mooy que ni Sénégal lu ëpp 75% population yi ñu fi yeewoo ñëpp donc ay ndaw lañu. Te tamit maanaam yooyu ndaw aussi tamit am na ñoo xamante ni maanaam toll nañu ci 35% yi nga xamante ni ñoom amuñu formation, amuñu njàng, amuñu liggéey. Te tamit taux de chômage bi mi ngi toll ci 21,6%. Loolu yëpp maintenant day wane li nga xamante ni maanaam mooy défi yi nga xamante ni Sénégal am na ko, te lu war li nga xamante ni war na am politique bu yees bi nga xamante ni dina gën a mën a jàppale mooy ndaw ñi ñu am mooy xëy. Parce que ndaw ñi bu ñu amul xëy, des fois mooy tax maintenant ñoom muy xool seen tekki wala seen avenir donc feneen foo xamante ne maintenant bokkul ci Sénégal, ñu koy woowee maanaam immigration irrégulière. Te ñëpp xam ne maanaam Sénégal nekk na réew mi nga xam ne am na ay meññeef yu am solo, te bu ci tàggatee xale yi jàppale leen, donc dina tax maintenant ñoom ñu mën a toog ñu réussir. Maintenant nag, pour ñu mën a élaborer une nouvelle stratégie, il faut déjà maanaam li nga xamante ne moo fi nekk mooy ay politique yi nga xamante ne maanaam gouvernement yi génn fii nas nañ ko, ñu mun ko évaluer. Évaluation boo xamante ne du si am du am parloo, du am benn kii, pour nga xamante ni da mën a xool maanaam te stratégie yooyu ñu tegoon ak yooyu mécanisme ñoom la mën na ko si ay problème, fan la ñu soxee ak fan la kii, pour loolu noonu mun a renseigner donc niveau stratégie bi nga xamante ne ni tey say donc état bi donc bëgg na ko teg pour mën a accompagner maanaam wàllu xëyu ndaw ñi.
Ban bilan nga jot a def nag ci li nga xam te ne moo fa tukkee, rawatina ci xëyum ndaw yi?
Parce que bu ñu xoolee si xëyu ndaw ñi, donc bilan bu si am bu si mën a tiré du bilan bi nga xamante ni ñun daal satisfaire nañu, parce que lu ñu doon gis maanaam mooy ci lu bëri donc ay milliards état yi mi koy dépensé donc ci wàllu mooy xëyu ndaw ñi à travers maintenant différentes ci institutions yu mu am, lu mel ne que ay DER, lu mel ne que ANPEJ, lu mel ne ADPME, lu mel ne que pour emploi rek ñoom seen, waaye ak partenaire au développement aussi programme yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy nas di koy noo ci campagne ndaw ñi. Waaye ba léegi daal donc résultat yi nga xamante ne maanaam ñun ñu ngi ko doon mooy xaar. Donc kon loolu aussi tamit day waral maanaam lajjite bi nga xamante ne tey maanaam day suñu nguur yi fi jàll yëpp mooy am nañ ko ci wàllu maanaam xëyu ndaw ñi. Jàpp na maintenant ak nguur gu bees bi nii li nu maanaam bëgg tukkeel daanaka bu sottee dina tax maintenant mooy tey ñu am ay résultats yoo xamante ne yu am solo donc ci wàllu boobu.
Alors, ci wàllum ndaw ñi sax, nan nga jàngatee tey ndaw ñi ni ñu gën a bëree ci dëkk bi tey tamit nekk ci chômage?
Waaw, ndaw ñi ñu gën a bëree ci dëkk bi, loolu day war ni que Sénégal am na ay défis yoo xamante ni war na ko war a mën a relever ci wàllu éducation. Parce que bu ñu xoolee ci wàllu mooy taux de scolarisation bi ci enseignement primaire bi day toll ci 81%, waaye boo demee ba ci secondaire bi day wàcc ba toll lu naam que ni 30%. Te loolu boo xoolee maintenant léegi, boo xoolee léegi 50% yooyu noonu maintenant ñoom fan lay nekk, lan lañ def, fan lañ jëm. Déjà loolu ay njàngal la yoo xamante ni war nañ ko war a mën tirer. Beneen bi aussi ma ci wàllu formation, daanaka mooy ndaw ñu bëri maintenant tey amuñu accès bi nga xamante ni bu mu ci ayib mooy ci wàllu formation. Te tey formation yu ñu offrir maintenant ndaw ñi aussi ci centre de formation yi nekkul formation yi nga xamante ni ak université yi méngoo na ak la nga xamante ne maintenant marché emploi bi moom la bëgg. Maanaam tey kër yuy employé mooy ndaw ñi entreprise yi lu ñuy soxla maintenant ñoom ci wàllu main d'œuvre des fois du bokk ak du répondre par rapport ak li nga xamante ni moom la centre de formation université yi donc di former. Moo tax loolu dafay tax maintenant di état aussi tamit gën def maintenant mooy ay jéego donc ci wàllu boobu noonu. Beneen aspect aussi tamit mooy ci wàllum Entrepreneuriat, parce que tey wàllu entrepreneuriat nekk na li nga xam aussi mooy créneau bi nga xam ne buñ ci taxawee dina gën a mën a tax maanaam ndaw ñi mun a am maintenant ay xëy ay. Waaye ci kaw loolu du ma jëlee maintenant ci secteur primaire, rawatina agriculture, nga xam ne dafa nekk maintenant mooy ay niche en terme d'opportunité emploi. Ndaw ñi pour ñu mun si lancer wu, donc dañuy am jafe-jafe bu metti pour mun a accéder à la terre ak facteur de production yi. Donc loolu war na tax maintenant mooy tey ñu xool nana la war a mën a yombale ndaw ñi suuf si. Te si loolu maintenant day laaj maanaam mooy état bi gën a impliqué maintenant les collectivités territoriales yi nga xamante ne maintenant ñoom ñoo yore wàllum suuf si. Donc si gox ak goxaan yi, pour ñu gën a mën a yombal ndaw ñi ñu am accès ci yooyu noonu, ci wàllu suuf ak ci wàllu maintenant facteur de production yooyu. Bu ko defee, jàpp na maintenant mooy tey ndaw ñi daanu war a mën a toog maanaam mën a réussir pleinement si ay localité. Beneen bi aussi tamit muy wàllu numérique, parce que tey numérique nekk na li nga xamante ne maanaam ci àdduna bi day offrir ay emploi yu am solo mooy ndaw ñi. Tey baax na maintenant ñu gën si mën a tàggat, gën leen si mën a sensibiliser ba nga xam ne maintenant mooy ñoom daa ko mën a utiliser pour mën a am ay xëy yu mucc ayib.
Alors ci li nga xam te ne nag mooy dogal yi tukkee ci njiitu réew mi, ndax foog nga ni dina tax vraiment mbir yi mën a évoluer?
Waaw, bu fekkee maam def nañ ko nu mu ko war a mën a defee, ñu impliqué acteurs yu ñu war a mën a impliqué, jàpp naa ne maintenant mooy loolu noonu war na war a mën a maanaam soppeeku mooy bu bëri. Rawatina aussi mooy tamit implication mooy ndaw ñi, parce que Wolof Njaay nee na lépp looy def ngir man te defoo ko ak man, dafay mel ne maintenant da nga koy def maanaam mooy contre man. Jàpp tey am na solo tey maam bu fekkee tey état bi tey dafa bëgg maam na nouvelle stratégie bi nga xamante ni c'est pour accompagner mooy ndaw ñi ci wàllu emploi, war na war a mën a gën déglu ndaw ñi, ñu am maintenant seen ay xalaat pour ñu mën a xool lu ko mën a jëlee en compte maintenant ci politique bi nga xamante ni état bi moom la bëgg maintenant moo mettre en œuvre pour mun a xeex lu naan ma dem ci wàllu ma ñàkk xëyum ndaw ñi. Il faut que ndaw ñi ñu impliqué leen, ñu mën leen responsabiliser donc ci boobu approche. Beneen aussi moo tamit le secteur privé, parce que réew secteur privé moom mooy créer emploi. État lu muy def juste maanaam mooy moom teg les mécanismes, teg les dispositions. Il faut que maintenant aussi tamit ñu mun a impliquer bu baax a baax a baax mooy secteur privé bi ci wàllu boobu ak tamit les collectivités territoriales. Man dama jàpp sax Sénégal fu ñu toll nii dañu war a jël maintenant mooy emploi, def ko une compétence mu transféré aux collectivités territoriales, gën leen dooleel, gën leen jàppale ba nga xamante ne maintenant mooy tey daan gën a mun a impacter maintenant la jeunesse sénégalaise. Mais nag ci kaw loolu aussi tamit il faut que maintenant ñu def benn évaluation boo xamante ni benn diagnostic boo xamante ni du ñu xool ma Demba, du ñu xool ma Samba. Donc lépp li nga xam ne maam moo tukkee ci évaluation bi nga xam ne maam daa ko mën a tenir en compte. Loolu tamit dafa laaj aussi tamit Sénégal aussi ñu mën a changer approche moo ci wàllu mooy emploi, employabilité, parce que gis nañu am na ay kuréel yu bëri yoo xam saa ñoom ñu ngi fi nekk, lu mel ne ay ANPEJ, lu mel ne ay DER, daanaka ñooy def, ñoo bokk même mission, ñoo bokk même cible soo xam ne ñoo fa la ñu war a mën a impacter. Donc lan moo jaar tey moom ne ku nekk di dem ak boppam? Est-ce que mun leen tey ñu fusionné leen, lu mel ne que maintenant soit FPT, lu mel ne que ONFP ak PF2, daanaka ñooy def la même chose. Est-ce que mun leen war a mun a boole maintenant ñu xool nan la mën a fusionné, ñu dem am benn agence bu mag bi nga xamante ni mooy gérer fii ci biir Sénégal wàllu emploi, employabilité des jeunes? Ndax loolu bu amee tey dina tax maanaam tey intervention yi donc gën a mën a harmoniser te gën a mën a am impact ak njeexantal donc ci ndaw ñi.
Alors li nga xam te ne Conseil national de la jeunesse yi tamit bu Saint-Louis, ana lan la ci jot a def?
Waaw, ñun moom yàgg doon def ay lël, yàgg doon def ay fora, ay caravane sensibilisation pour gën a mën a yee ndaw ñi. Waaye nag dafa am loo xam ne ñun moom la lu mun mooy informer ak sensibiliser, mais am na loo xam ne mooy état moo ko moom, état moo ko mun. Te loolu maintenant mooy ko ñun foofu la koy xaaree, maanaam mooy tey mu gën a impliqué, mu gën a responsabiliser ak li nga xamante ne maanaam tey aaju na si wàllu mooy ndaw ñi, mu xool lu si mën a liggéey ak le conseil gannaaw ba mu ko renouveler, parce que tey conseil aussi tamit suñu mandat jeex na, te tamit conseil aussi tamit ni muy doxee aussi tamit daanaka méngoonteewul dafa ak jamono. Te tey laaj na te état bi tey maanaam mënu xool lu muy defee maintenant tey les renouvellements pour ñoo nga xam ne équipe bi nga xam ne maintenant moom moo fi falu bees, nga xam daan gën a mën a jël en compte maintenant les besoins et les aspirations.
Ndax yéen a ngi jéem a sensibiliser ndaw ñi ci ñu am xëy jaarale ko ci activité yu ci mel ni forum du premier emploi bu MEDES?
Waaw, ñu koy def loolu moom daanaka mooy ñun suñu cœur de métier daanaka loolu la, maanaam def ay panel, def ay forum, def ay fora lu gën a mën a ñaax ndaw ñu gën a mën a sensibiliser pour ñu mën toog réussir seen biir.
Alors fi mu toll nii, ana ban message rek nga am looy lancer ndaw ñi nga xam te ne daanaka dañoo désespéré?
Waaw, li ma leen lancé rek moo ñu toog, ñu xam ne Sénégal suñu réew la te ñun ndaw ñi ñoo ko war a mun defar. Donc bu ñu toogee fii nii, donc mën nañu teg fii nii maintenant ci kaw état bi, donc jàppale nu, yombalal nu ba ñu mën a ma am accès aux facteurs de production. May gëmloo ndaw Sénégal yi rek que Sénégal Nekk na réew mi nga xamante ne Yàlla may na ko donc ay meññeentef yu am solo ci wàllu suuf si, donc ci am nañ ci wàllu gaz, wàllu pétrole ak ñoom seen. Daanaka buñ si toogee ñun maanaam exploité ko pleinement, daana mën a réussir fii.
Fara Ndiaye, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay njiitu kuréel gi ëmb ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Saint-Louis. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Awa.